Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tey incha Allah ñu ngi fas yéene waxtaanee li ñu tuddee salaatu tasbiix. Salaatu tasbiix moom lañu fas yéene waxtaanee. Fii Sénégal nag mi ngi gën a siiwee ci waa kër Paay bu Saaxo, ndax daanaka def xaw ma Ngappru, xaw ma Ngel Xoox, campement Ngel Xoox, at mu jot ñu bëri di ci daje. Daanaka def na ko fi ay at. Ginnaaw gi nag léegi daanaka ci at yi paase gis nañ ni Sénégalais yu bëri ñu ngi koy def. Ngay toog gis léegi sax ñu ngi xewal sax di dem ci jàkka yi dajale ay nit di ko def. Waaye wax dëgg Yàlla ñu ngi ko gënoon miin ci waa kër Paay bu Saaxo yi. Dafa jar nag ñu taxaw tey jàngat ko. Du julli goo xam ni saaxo saaxo yi ñoo ko moom, du julli gu beesit goo xam ni dafa ñoom dañu tëb rek xalaat ko commencé koo def, waaye sunna la boo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daan def, digle ko. Lu ñu ubbi la nag, Yonent bi dafa am ku mu ko waxoon ni ko dee koy def. Moo tax soo koy def yow kenn dara nekku ci, soo ooyee mbooloo ngeen koy def it dara nekku ci. Ñu leen ciy gërëm nag ñoom waa saaxo saaxo yi, ndax tax na ñu bari ci Sénégal yi xam nañ boobu façon julli, te mën na am su dul woon manifestation bi ñu koy def kon ñu bari mën nañ ko bañ a xam. Julli la gu am goo xam ne amul julli gu am naafila la bu am njëriñ, sunna la, ndax Yonent bi daf koo def digle ko. Am na juróom-benni jikko, juróom-benni jikko yoo xam ni nit ki daf koy jikkowoo, walla boog dafa sàgganoon ba en tout cas yoo xam ni kii am na juróom-benn daal, en tout cas juróom-benni ngëneel yoo xam ni soo koy julli di nga ko am. Am na juróom-benn yu baax yu am solo yoo xam ni moom da koy joxe, moom julli gi da koy joxe. Soo koy def juróom-benn yi di nga ko ci amee. Bu njëkk bi mooy daf lay faral say bàkkaar, dafay far bàkkaar. Salaatu tasbiix day far bàkkaar. Loolu rek dana tax nga xalaat pour def ko. Ñaareel bi dafay dindi njàqare. Soo amee lu la jaaxal dëgg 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 dëgg, julli gi bokk na ci li nga xam ni dina la ko fanqal. Julli gi dina fekk lu jafe loo doon ut mu jafe ci yow nga koy julli, Yàlla yombalal la ko. Julli gi su fekkee nit ki dafa am aajo bu ko jaaxal, su koy def Yàlla mën na ko fajal. Julli gi su fekkee nit ki dafa tiit, nga xam ne am na lu mu tiit, su koy def Yàlla mën na ko dindil tiit gi. Su fekkee nga xam ne dañ ko bëgg a toroxal, julli gi su koy def Yàlla subhanahu wa taala mën na suturaal awraam ba kenn du ko mën a toroxal. Juróom-benn yi yëpp julli gi mën nañ ko am ci julli. Kon julli gu jara taxawe la. Day fekk say bàkkaar far ko, muy benn. Dafay fekk ci njàqare mu teggil la ko. Day fekk lu jafe loo xam ne yaa ngi ci woon mu yombalal la ko. Dangay am aajo yu tiis yoo xam ne daf lay jaaxal mu génne la ci. Dangay tiit, Yàlla subhanahu wa taala wuññi la tiit wi ci julli goo xam ne def nga ko. Danga nekkoon loo xam ne ku ñu bëggoon a toroxal ba ñu war a sa awra war a wuññeeku parce que da nga bëri bor, wala boog da nga war a am ngénte, wala da nga war a am dëj bu bees te war a xaw a jaaxle, jullil Yàlla wuññil la ko. Juróom-benn yi yépp julli gi daf la koy jëriñ. Kon Li ñu njëkk def mooy laajte kon julli gi fu mu jóge. Julli gi Ibnu Abbas moo ñu nettali, joxoñ papaam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Abbas moo indi xadis bi, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax papaam Abbas, ndax Abbas Abdul Muttalib moo ko jur, xam ngeen, moo tax moom nijaay la ci yonent bi. Yonent bi moo am woon nijaayam Abbas, ni ko: yaa Abbas, yaa amma, yow sama nijaay, ala af'al laka ashara xisaalin, ndax duma la digal 10 yëf. Iza anta faalta zalika, soo ko defee, xafarallahu laka, Yàlla dina la jéggal zanbaka, sa bakkaar, awwaluhu, ya nga jëkkoon a def, wa axiruhu, ak yi nga mujj a def, xadimuhu, yu yàgg ya, wa xadisuhu, ak yu bees yi, xata'uhu, ya nga juum, wa amaduhu, ak yam tey, saxiiruhu, yu ndaw ya, wa kabiruhu, ak yu mag ya, sirruhu, ya nga doon def ci secret, wa alaaniyatuhu, ak yi nga doon def ci feeñ. 10 yii julli gi dindi ko, defal la ko. Yii yëpp yonent bi nee na julli gi, nee na Abbas su nangoo rek mu jox ko ko, 10 yii yëpp mu gañe ko. Nga xam ne dootu deseti bàkkaar. Julli gi yaa ngi koy def, dootoo dese bàkkaar. Abbas ni ko: ah kay, kooku ban façon julli la? Mu ne ko: an tusalli arba rakaatin, da ngay julli ñeenti rakka. Fi kulli rakaatin, rakk bu nekk, bi fatihatil kitaab, da ngay jàng fatiha, wa suratin, teg ci saar. Ñeenti rakk lay doon, bu njëkk bi da ngay jàng fatiha ak saar. Fa iza faraxta, boo paree ca njàng ma, minal qiraati, soo ci paree, fi awali rakaati, premier rakk bi, qulta, danga naan, wante fekk boobu xaa iman ñaa ngi taxaw, danga naan subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Rakk bu njëkk bi nee na 10, mi ngoog, mi ngoog. Loolu ngay wax 15 yoon. Soo egsee daal, jàpp ba set, féetu penku, ni fas yéene naa julli salaatu tasbiix, kàbbar, jàng sa fatiha, teg ci sa saar. Soo paree nga ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, muy tasbih bi ñuy def si après julli. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Loolu ngay def 15 yoon. Bi nga kàbbaree ba jàng fatiha ak saar ba pare, bi nga paree ci saar bi, li ngay wax, wax ko 15 yoon. Soo ko waxee, summa tarka, nga rukkoo, nga jàpp sa óom, fa taqul, nga waxaat, wante rakia, fekk boobu yaa ngi téye sa óom, ashran, 10 yoon. Nga téye sa óom ni subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 10 yoon. Summa tarfa min rukuu, nga siggi ci rukkoo bi. Soo siggee ci rukkoo bi taxaw, balaa ngaa dëppi sa jë, nga waxaat foofu 10 yoon subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Dem dëppi sa jë. Soo dëppee sa jë, nga wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 10 yoon. Soo paree nga siggi ci rukkoo bi toog, waxaat subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 10 yoon. Nga dem dëppiwaat sa jë, wax fa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 10 yoon. Daal di jóg. Nee na nga def ko ci premier rakk bi, def ko ci deuxième rakk bi, def ko ci troisième rakk bi, def ko ci quatrième rakk bi. Nee na soo ko compté, bu njëkk bi nee na 15, ba nga kàbbaree muy 15.
Ba nga dëppee sa jë, ba nga kàbbaree nga def 15, ba nga dëppee sa jë nga def 10, nga siggi def 10, dëppaat sa jë def 10, siggi toog def 10, jóg taxaw def 10. Day nekk 75. Day nekk 75 75. Kooku mooy ràkk bu njëkk bi. Soo ñëwaatee ñàkk rakk bi, ñaari rakk bi nekk 75, ñetti rakk bi nekk 75, ñeenti rakk bi nekk 75. Jeex na. Loolu mooy julli. Soo ko defee, loo amoon ci bàkkaar, moo xam bu yàggoon la, moo xam bu bees la, moo xam boo fàtte woon la, moo xam boo bu ak fu bàkkaar nekkoon, julli gi dina ko lu xarti far. Macha Allah. Yonent bi ni Abbas, gis nga su la Yàlla mayee kattan ba nga mun ko def bis bu nekk, def ko. Bis bu nekk su la Yàlla mayee kattan nga mun koo def rek, def ko. Su fekkee nag amoo jot gi, soo ko mënee def ajjuma ju jot, ajjuma ju nekk nga def ko, ajjuma ju jot rek nga def ko. Su fekkee amoo jot gi, weer wu nekk def ko. Su fekkee amoo jot gi, at mu jot def ko. Su fekkee amoo jot gi, def ko sa benn yoon sa dund, waaye ëpp naa ñàkk a def. Nii la ko yonent bi lalale nijaayam. Hadis bi Abu Daawuda moo ko wax, mi ngi ko indi ci junneelu hadisam ak 297. Moo nekk junneelu hadis ak 297. Ibnu Majid wax na ko, moo nekk junneelu hadisam ak 387. Ku njëkk ki 1297, kenn ki 1387. Ñoom ñaar ñëpp wax nañ ko ci seen téere yi, nettali ko, mu nekk xadis boo xam ni bu wér kéng la. Kon loolu moo nekk suñu waxtaanu tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon ko nijaayam, ni ko daal loo amoon ci bàkkaar. Abbas. Ah, amuha, waaw. Waaw, mooy bàyyi tax, c'est-à-dire amu mooy bàyyi tax, mooy sa rakki papa wala sa magi papa. Waaye ci français dañ ko traduire rek oncle, dañuy wax oncle, nijaay, parce que su dee ko jigéen ki muy sa nijaay, su dee ko góor ki muy sa bàyyi tax, waaye ñaari benn la rek. Loolu la muy Abbas. Su ko defee julli gi nii la amee solo. Yonent bi mu koy def oowul mbooloo di ko def, moom kenn ko doon def. Bi mu ko digalee Abbas, wax ko ni ko ool mbooloo nga jiite na nga koy def. Kon liñ ciy déggee mooy yow mi ko dégg, jaru ngay xaar mbooloo muy ñëw di ko def si nga ànd ci. Soo ko mënee def bis bu nekk defal, soo ko mënul, soo ko mënee def àjjuma ji jot defal, soo ko mënul, soo ko mënee def weer wu jot nga def ko, soo ko mënul, soo ko mënee def at mu jot nga def ko, soo ko mënul def ko benn yoon sa dund. Mu nekk moom lañ tuddee salaatu tasbih. Mi ngi commencé nag di yaatu, macha Allah, ndax toog naa kabatoo ki gis, macha Allah, ñu ñëw foofu ci jumaa ji di yéene ñu ne salaatu tasbih lañu fa war a def si. Gis naa ko fi ci Gànjaay sax, gis naa fi certains ñoo xam ni commencé woon nañ ko fi. Waaye du julli goo xam ni far fos da ngay oon nit ñi, jël benn bis, jël benn waxtu, jiite leen di kar ko, déedéet. Subhanallahi walhamdulilah wala ilaha illallah wallahu akbar yomb na. Loolu la, defal ko sa bopp. Muy julli goo xam ni juróom-benn yi yëpp danga ko ci bénéfice. Kon lii mooy li ñu indi woon tey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.